Internetu Wassare TV, ñu ngi am mbégte di leen dalal, di dalal suñu mbokk Baye Fall bi nga xamante ne dafa am tey waxtaan bu am solo bu mu bëgg a wax ak ñun. Ma tuddee partie bi découverte, parce que li mu bëgg a wax ak ñun, defe naa ku ko ci mës a dégg benn yoon la, wala soit am na ñu ko ci mësul dégg sax, xamuñu fu mu jógee. Mu ngi bëgg a waxtaan ak ñun ci origine joxe ndogu ci mbedd yi, ñu di ko gis ci école yi, fu ci nekk ci Sénégal ñu ngi koy gis bu weeru koor jotee. Ñu dégtal ko kàddu gi, mu am lum ci dox.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana udda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawali wali. Barkib borom Tuba, barkib borom Tuba, barkib Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Mbokk Wassare TV yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di jël siyaar bi di ko njëkkee ci xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ba li nga xam ne nii naal na ko ci liggéeyu maamam bii mu mottali ko ak sagoom. Ci noonee ñu koy ñaanal ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Fall jëm di xalifa général des Baye Fall, di ko ñaanal seen mbooleem ay rakk. Waaw soxna si, mbirum ndogu yi ak Baye Fall gi ak ñi nga xam ne ni ñu ngi koy wëraandoo ci gox goxaat gu nekk, dafa am foo xam ne loo xam ne mooy origine bi, te mbir boo koy def faw nga xam origine bi lu mu doon. Dafa am bi sëñ bu mag bi woolu Cheikh Ibra, mu ànd ak sëñ Yaram Mbay. Bi ñu eggee ba bërëb ba kër gu mag, ci bëgg gi nga xam ne Cheikh Ibra bëggoon na ko ba nga xam ne bu gisee sëñ bu mag bi dootul dégg, waaye sëñ bu mag bi ci waxam, sëñ Yaram Mbay jàpp ko, mu ne ko: Ibra Fall, dama am gan goo xam ne daf may waaj a gane si, te gan gi dina fi def 29 fan mbaa 30 fan. Ma bëgg nga ganaleel ma ko ba keroog mu fi jóge. Ba mu génnee moog sëñ Yaram Mbay ba sunu borom delloo ko dégg gaa gis ga, mu ne ko: ah Yaram, sëñ bu mag bi ana lu mu wax? Mu ne ko nee na dafay ami gan, te gan gi dina fi def 29 fan mbaa 30 fan. Mu ne ko: Yaram Mbay, gan gi 29 fan la fi def, ndax sëñ Bàmba lu mu njëkk tudd ci làmminam rek loolu la sunu borom di dogal. Yaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko ndax xam nga gan gan la may wax? Mu ne ko ah Faal, xanaa nga dimbali ñu ci. Mu ne ko weeru koor la may ganeloo. Moo indi ndogu yi keroog bi ko Cheikh Ibra Fall di def, jóge kër Cheikh jëm kër gu mag. Nee nañ ndogu gu njëkk gi mu togg 12 ndab la, ak super boo xam ne nii Baye Cheikh Tall Gallo moo ko togg ci biir néegu boppam, mu nekk 12 ndab ak super ba, ñu yenoo ko kër Cheikh, daaj sikar si jëm kër gu mag. Loolu nag nekk ndigal loo xam ne sëñ Tuubaa ko joxoon Cheikh Ibra. Ndigal loolu di dem ba sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Falloog noona noona ba suñu tey jonn Yàlla tey yi Serigne Cheikh Fall jëmm di ko defal kii di xalif général des mourides di sëñ Mountakha Mbacké. Jëf jooju nag dem ba nga xam ne nii Baye Fall yi di ko def ci gox-goxaat yu nekk, dem ba nga xam ne nii mu nekk benn acte d'œuvre sociale, dem ba nga xam ne nii ñi nekkatul Baye Fall sax di ko def, dem ba nga xam ne sax nag léegi ñi nekkatul murid di ko def. Waaye gis nañ ci ay jamono ngi nii ci réseaux sociaux yi ñu gis sax ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom diine ñu di ko def. Kon nga xam ne loolu ndamub Cheikh Ibra la, ndamub Baye Fall la, loo xam ne ba nga koy tàmbale dañ la doon xalab, mujj gi ñu dem ba nangul la ko, waaye nangu gi yemu fa, ñu dem ba di ko jëf, waaye jëf gi yemut ci biir yoon bi, mu dem ba nga xam ne biti yoon bi ak ñi nga xam ne nekkatuñu ay jullit sax di ko def. Kon loolu ndam la. Kon lii moo doon origine joxe ndogu yi, mu wasaaroo nag ci àdduna fépp, ndax duñ ne Sénégal rek, waaye wasaaroo na léegi ci àdduna fépp, ndax bi ko Baye Fall def dem nañ ba léegi ñëpp di leen ci roy. Kon du ñu def lu dul sant Serigne Touba, santati Serigne Touba, dolli santati Serigne Touba, waaye gàcce ngaalaamaal kii nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina mi nga xam ne mooy buntu bi yoon bi. Kon soxna si, lii moo doon kàddu yi, ngeen xam ne lépp lu si jub ci mbaaxum Sidi Ibrahima Fall mi mën ñëpp, waaye lépp lu ci dëng rek ngeen xam ne matadik doomu aadama bii taxaw di wax la rek, te xamul mënul, dañ ko waxloo rek mu di wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Defe naa loolu la ñu am tey ci bisub tay ji. Nee naa leen woon découverte la. Voilà, comme vous l'avez su, li mu wax nii am na ñu bëri ñoo xamante ne xamuñu woon fu origine ndogu jóge, donc xam nañ ko tey. Dañuy dellu sant Yàlla rek te di ñaan yeneen bés yi gën a gën a gën a neex daal, incha Allah.